Mbokk yi, dalee nag jàmm ci Miroir Covid 19. Kon niñ koy defee saa su ne, émission bi ñeel mbas mi fii ci biir réew mi ak bi ci réew mi, lépp rek ngir fexe ngeen xam fan la mbas mi toll jamono ji, ñan ñoo ko am, ñan ñoo wér, ñan ñoo ci faatu, naka noonu tamit mbir yi fan la toll boobu ba léegi. Ci noonu, saa su ne niñ koy defee, dañuy dem ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram. Tey nag docteur Ousmane Gueye la ñuy àndal, moom moo nekk directeur bu CNEPS, mu defal ñu xayma bés bi. Docteur Ousmane Gueye la ñuy fekk ca ministère.
Ci 1317 test yu ñu jot a def, 58 ñoo ci positif, maanaam 36 cas contact, benn cas bi ñu jéegaane bitim réew mu jaar ci aéroport international Blaise Diagne, 21 cas communautaire ñi jot leen a gis ci gox yi may lim: Kaolack 2, Almadi 1, Bignona 1, Dakar Plateau 1, Diamniadio 1, Mariste 1, Mbour 1, Ñaar Tali 1, Nord Foire 1, Mbao 1, Ouakam 1, Ouest Foire 1, Richard Toll 1, Rufisque 1, Saint-Louis 1, Sangalkam 1, Thiès 1, Yeumbeul 1, Yoff 1, Ziguinchor 1. 88 ci ñu ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey, 34 ñu ngi réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb talaata 8 fan ci weeru septembre 2020. Ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñeneen ñi ci des hôpital ñoo ngi tane bu baax. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 10,402 cas positif. Ci ñooñu, 10,176 wér nañu, 293 ñàkk ci seen bakkan, mu des 3632 ci hôpital bi.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, moom mi nga xam ne moom moo nekk directeur bu CNEPS, lépp lu jëm ci wàllu communication ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram bi, moom moo ko yore ak équipe am. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ca diwaanu Kolda, fekk fa Abdoulaye Diallo. 206 cas la ñu am boobu ba léegi. Ñuy ñaan rek loolu daal di wéy, bu ko defee mbas mi tel fay jógee. Diwaanu Kolda, ñu fekk fa Abdoulaye Diallo.
Bi jàngoro wi tàmbalee ak léegi, diwaanu Kolda jot na enregistré 206 aji wopp yu coronavirus. 113 ci ñoom nekk fii ci département bu Kolda, 93 féete ca département bu Vélingara. Fi mu toll nii tembe, juróomi aji wopp ñooy faju, ñetti ñi nekk ca hôpital régional bu Kolda, ñaar ñi ñu leen di faj ca seeni kër. Ci wàllu ñi amee jàngoro yi te ñu génn àdduna, lim bi tollu woon na ci 10 nit. Ngir daan corona bi fii ci Kolda, ñi fi ngànk wàllu nguur lu mel ni gouverneur ak i préfet bu Kolda ak OCB yi ak collectivité territoriales yi ñu ngi siy taxaw bu baax a baax. Loolu waral fan yi kaay yi dañoo mel ni lu wàññeeku fii ci Kolda, ndaxte par benn benn la ñuy limalee Kolda ca bulletin bu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Ci wàllu topp tegtal yi, ñi yeewoo ci goxu taax yi ñoo si gën a sawar. Ñi dese ci topp tegtal yooyu ñooy askanu kaw gi. Ñoom dafa mel ni ba léegi dara xewul ca seeni jàkk ak i juma. Du ñuy takk masque, du ñuy respecter distanciation, tàggoo nañu ak raxasu depuis bi jamonoy mbas neexee, te bi ñu jullee ba pare dañuy joxante loxo comme ni dara xewul woon. Ci tënk, lii lañ leen indiloon ci xibaaru mbas mi fii ci Kolda, jarale ko ci Miroir Covid 19. Dig daje ba beneen yoon.
Bu ñu jógee diwaanu Fulaadu foofu ca Thiès nga xam ne moo nekk Kolda, ñu dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fekk fa Cheikh Anta Diop.
Ndox mi daanaka Sénégal gi yépp la am. Moo tax nag foofu quartier yu bëree bëri ndox mi daal leen sonal. Moo tax jamono ji ki nga xam ne nag moo jiite brigade service d'hygiène bi dem nag jàpp mu am tiitaange ne li nga xam ne moom moo nekk moustique yi dina bëri lool. Muy ragal nag li nga xam ne moo nekk sibbiru bi daal di am, naka noonu coronavirus bi tamit law fa. Dañuy dem diwaanu Thiès ak li ko wër, fekk fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Pape Fara Gningue, nuyu nañ la, dikkaat ci diwaanu Thiès. Tey jii nag ñu fas yéene koo réservé lu jëm ci wàllu mbënd mi. Bu ñu waxee mbënd mi nag, daanaka ndox mi taaju lool ci quartier yu bëri fu mel ni Ngent, Medina Fall, Kawsara Fall. Fii nga xamante ne moom mooy Ngent gee ngi ni gis nag, poste de santé bi daanaka dafa nekk ci benn zone boo xamante ne zone marécageuse lañ koy wax. Ndox mi dafa taaju noor ak nawet, daanaka day am ndox. Ba tax na nag tey jii waa service d'hygiène nag ñoom ñoo wàcc woon ci quartier bi, rawatina ci poste de santé bi nag, doon ko désinfecté ndaxte ngir xeex doomu jàngoro yi. Xam nga zone bi nee nañ daanaka doomu jàngoro ji, maanaam paludisme, daf fi faral di bari lool. Tax na nag ñu tiit lool ci askan wi, rawatina développement doomu jàngoro yi ak feebar bi nga xamante ne moom mooy coronavirus bi nga xamante ne mi ngi fii ci diwaanu Thiès, ñu mën koo lëkkale ngir mën koo xeex. Loolee nag capitaine Idrissa Ndiaye dina ci dikk lu yaatu, wax nag lan moo tax ñu ñëw fii ci poste de santé Ngent ak quartier yi.
Si Thiès nag, commune bi, ñaari quartier la ndox mi gën a sonal, moom mooy quartier bu Ngent ak aussi Medina Fall. Donc ndox mi nu mu desee nii si biir gox bi dafay andi ay jafe-jafe si wàllum wér-gu-yaram. Donc jafe-jafe bu njëkk bi moom mooy fépp foo xam ni dafay am taataa ndox, di nga gis que ni maanaam xeeti yooyu dañ fay jur. Suñ ne yoo nag dana tax maanaam sibiru bi gën a yokku, li ñuy wax aussi dengue aussi ñu mun ko gis si gox bi. Ñaareel bi, gis nañ ni que am na ñuy dox si biir ndox mi. Feebar yooyu, lu tax ñu war koo xeex nii mooy que spécialistes yi yëpp wax nañ ko, bu jaxasoo ak li ñuy wax Covid 19, donc mun na yokk maanaam si nit ñi ni ñuy faatoo si feebar boobu. Donc moo tax mu am vraiment pertinence que ñu wàcc si terrain bi.
Poste de santé bi dañu bëggoon ñu génneel ñu ko fii, ñu seet fan lañ ko mën a dugal ci biir Ngent, ndax fii mu nekk nii zone la boo xam ni ku dëkk Ngent, ñun suñu maam suñuy bàyyi fii yenoo xam nañ ni fii zone ndox la. Donc suñ ko mënoon a génne fii dugal ko feneen, dina nekk lu rafet si ñun. Ndax li tax ñu koy wax mooy que dañoo gis ni mooy les massifs de Diass, ku ko xam, ku xam Diass xam ndoxam fii lay reversé wu pour doog a dem Fandène. Thiapong la même chose, biir Ngent la même chose. Donc Jaxaaw muy base, lépp fii lay jaar doog a dem.
Pape Fara ñi nga ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm nag suñu téléspectateurs yëpp, di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu wi ci miroir Covid 19.
Bu ñu jugee diwaanu Thiès kaay, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne yéen a ngi koy def ak ñoom Sey Latir ak équipe ba fa nekk yooyu yëpp ci wàllu coronavirus ak wàllu information. Dina ñëw ba diwaanu banlieue, fekk fa Habib Faye. Foofu nag classement Sénégal ci wàllu xees mbas mi mu nekk lu am solo. Diwaanu banlieue, Habib Faye lañ fay fekke ak Modou Diop. Habib, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax fii ci miroir Covid 19.
Pape Fara, maa ngi lay fay bu baax a baax. Ca diwaanu Pikine Est, foofu lañ amal lancement programme cours de soutien pédagogique aux élèves en classe intermédiaire. Loolu ñi ko def waa Pikine la, ca école 3 la ñu ko amalee, ci teewaayu tamit mouvement action ngir ñu gën leen mën a jàppale. Jàppal ne itam foofu distribué nañ fa ay masque ngir aar xale yi. Ñàkk njàng mi fii ci mim réew, waaye tamit gën a yëkkati niveau élèves yi ba bu ñu demee ci seen jongante yi ñu mun ci am ndam.
Waaw, sibiru bi mi ngi fi, yeneen maladie yi nga xam ne mooy ndox a koy joxe bi ngi fi, maladie yi biiru daw yi, biiru tañ yi, loolu les maladies yi nga xam ne ndox a koy joxe, ndox yu baaxul. Donc moo tax hivernage bi loolu il faut ñu def ci nànk bu baax a baax a baax a baax. Xale yi tout tànk yi ñoom ñoo ci gën a fragile, biiru daw yi bu ne ci yomb bëri ci kër yi. Donc parents yi ñu def nànk bu baax ci xale yi, ci seen raxas loxo yi, ci lekk gi, ci cet gi, ci kiir gi, parce que c'est important bu ñu bañee loolu sonal xale yi. Te dañoo nekk période nawet, nawet moom mooy sibiru, te ndox mi ren bëri na macha Allah. Donc bu ñu deful nànk dañu bett. Donc ku ci nekk li nga war def nga def ko, li ñu la wax nga def ko. Ne boo fekkee am nga sànke nga wuti nelaw ci, boo ko amul nga wuti ko. Lépp loo mën a def pour yooyu du dox sa kër, du fa law, nga def ko. État bi aussi def lu mu war a, je pense que bu ñu ko defee lii liñ ciy ragal duñ ko ci gis.
Loolee ca Pikine Est la woon, ka ko jiite woon moom mooy Daouda Gueye. Waaye ba léegi itam dañuy ànd ak ñi nga xam ne ay animateur lañ, sóob ci seen loxo ci xeex mbas mi, séddale masque yi, ndax tamit ci seen wàll la, ndax seen métier doxatul, gisatuñu benn yoon xumbute gu am ngir ñu mën cee am seen xaalis. Waaye teewul ñu ne seen doole dinañ ko ci def mu doon participation citoyenne. DJ Maestro Sega moom moo def li ni mel.
Lor suñu activité yëpp dafa taxaw. Ñu gis ne pour ñu mën ko xeex xeex bu gën a gaaw, ñun ñi tamit acteurs culturels yi force ñu jóg def suñu part de responsabilité.
Def si suñuy moyen, ñeneen ñu ci nekk jàppale ñu, ñu mën a def le tout, jéem a xamal nit yi mbas bi fi nekk ak danger yi si am ba ñu mën a éradiquer mba feebar. Moo tax ñun tamit, comme que suñu engagement loolu la mën a ne, ñu jël suñuy sonorisation yi ñu am, jël suñuy matériel yu ñu am, jël suñuy moyens yu ñu am, jéem a gën a sensibiliser.
Ci banlieue bi, lii mooy li nga xamante nit indiloon nañ leen ko ci miroir Covid 19. Di leen jox dig daje ba beneen.
Jërëjëf Habib Faye ci xibaar yu am solo yooyu ñu jëlee ko ci diwaanu banlieue ak ndongo yi nga xam ne gis nga leen jamono ji jànguñu lu bëree bëri. Initiative yu rafet la, yu baax yoo xam ne war nañ ko topp. Bu ko defee ñi nekkoon ci classe intermédiaire yi déwén ñu mën a passé, ndax nag sixième ba terminal la. Naka noonu nag dañuy dem fa la nga xam ne moo nekk diwaanu Linguère, fekk fa Mamadou Moustapha Ndiaye. Lépp ñu xamal mbas mi dafa tax wàllu caada, artistes yi lépp tagga témbe, mënatuñoo def concert rek li nu mel. Ci benn hôtel lañ leen fekk, groupe bi di waa Jolof Art di sensibiliser bu baax a baax ci wàllu coronavirus. Jàpp nañ ne mbas mi danoo war a feex mu jóge fi. Ñu ngi ñaanoo nag pat pataaral njiit yi, ndax waroon nañ leen mën a jàppali. Diwaanu Jolof, Mamadou Moustapha Ndiaye lañ fay fekki.
Tey nag dañu séq waxtaan ak waa Jolof Art, ñu day artistes yoo xam ne ñu ngi leen fekk fa la ñuy répété. Ñoom nag ñu ngi xamal ne laata mbas mi di ñëw ñu ngi woon en pleine activité, doon animer ay concert, doon waaj aussi benn festival bu am solo. Waaye mbas mi bi mu ñëwee ak loolu tax na seeni activité daal di taxaw. Ñoom nag ci li ñu xamal, boobaak léegi amul benn autorité boo xam ne ñëw na jàppale na leen. Ci loolu nag ñuy ñaan état bi ngir ñu gën a gestu artistes yi nekk fii ci département bu Linguère.
Mbas mi moom, comme ni ko àdduna dundee rek la ñuy wax, parce que juste comme àdduna bépp la laal, kon lii ci àdduna bi yëg rek lañ ci yëg quoi. Parce que artiste tamit comme juste entreprise la yor, di liggéey, di jouer ay concert, di dem programme, mais juste boobu ba léegi affaire yi dafa taxaw, mais teewul da ngay ne ci répétition yi rek, mais moom li naan journée nemm lay doon quoi.
Waaw, comme ni ko ñëpp dundee rek, parce que vraiment mbas mi bi muy ñëw mi ngi ñu fekk ci suñuy en pleine activité. Vraiment ñu am ay programme yu bare yoo xam ne tey avorté na ndax mbas mi, mais n'empêche que waa Jolof Art tooguñu xaar mbas mi arrêté na activité yi, mais nag artiste moom dafay liggéey di denc. Ñun ñoo ngi liggéey di répété di denc, am gëm-gëmu ni mbas mi dina fi mos a jóge. Parce que fii au niveau du département tey événement Fosco yi daanaka ñun ñoo ko daan animé. Daanaka événement bu ñuy def fii ci dëkk bi waa Jolof Art ñoo ko daan animé. Dañ daan génn tamit di dem Dakar wala Mbour wala sax feneen, mais vraiment lépp a taxaw.
Est-ce que autorités yi jàppale nañ leen bi ngeen amee ay jafe-jafe, tëggatu leen?
Non, wax dëgg yàlla de, bu ma doon wax ndimbal bi moom, moment bi nii ci làmmiñ lay am, mais ndimbal boo xamante ni juste Jolof Art gis na ko mu jugee ci loxo dem ci loxo moom, franchement gisuñ ko.
Li may wax en tant que artiste, dooleem mooy ndaje. Kon bu ñu aayee dajaloo, kon mën na ne artiste bi dootul liggéey. Ce qui se fait que ni depuis boobu sunu programme yi nga xam ne amoon nañu ko yëpp, mbas bi dafa def ñu annulé ko. Am na ay festival yoo xamante ni sax yàlla dogaloon nañu postuler ko, dañu ko mujj annulé. Donc kon mbas bi laal na artistes yi, mais fi mu gën a méttee mooy jotuñ benn ndimbal boo xam ne jóge na ci autorité locale yi. Donc loolu gën na ci métti. Te aussi aide bi nga xam ne état bi joxe na ko en tant que membre de la SODAV, ñun suñu zone bi xamun comment ça se passe, parce que jotuñ ci. Peut-être nag dafa yegseegul wala, mais mënuñ ci jot te ay membre lan au niveau de la SODAV. Waaw, donc coronavirus bi daal métti na ba fu métti am.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey nag lii leen indi leen seen magazine Miroir Covid 19, di leen jox di daje ba beneen.
Jaajëfal bu baax Mamadou Moustapha Ndiaye ci liggéey bu am solo ba mu xam ne def na ko ak artistes yi. Ñu leen di masow bu baax a baax, ndax nag mënatuñoo tëgg, nit ñi ñëw seetaan si daal di toog. Yaakaar naa ci kanam dinañ xool ay solution bu ko defee ñëpp mun a reprendre seen i activité, daal di dund ak virus bi. Waaye virus bi ngir mu jóge fi, faaw nag ñun tamit ñu daal ci taxaw noonu rek, wéy di raxas loxo yi ndox ak saabu, wala ñuy laal gel, di dandante, naka noonu takk masque muy gën a wéy jamono ji. Loolu la ñuy gën a soxla. Su ko defee rek nga ñàkk sa bopp, ñàkk sa moroom, daal di aar mag ñi rawatina. Loolu am na ci solo bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan toll nañ ci 291, 10 000 et quelques daal di nañuy wër, lu toll 14 000 et quelques la ñu am ci mbas mi. Jaajëfal waa Kër Docteur, dañuy gën a wattu rek, bu ko defee jàmm na ñooy. Gis nañ ne les cas contacts yi ñoo ëpp cas communautaire yi, ñu ngi gën a wàññeeku, te tey 1300 et quelques la ñu def ci ay test. Test yi bëri na. Ñuy ñaan rek mbas mi teel fee jógee, bu ko defee ñu delluwaat ci suñuy activité. Woy leen di ànd ak Télévision Futurs Médias, xibaar yu am solo ak programme ñu ngi leen di xaar gannaaw man suba ma dellu si waat.